Appelez vite au 33 889 82 10 ou rendez-vous sur www.sonac.sn. La Sonac SA, membre du groupe Sonam Assurance, votre partenaire pour toute forme de garantie.
Entreprise régie par le code CIMA.
RFM Matin.
RFM Matin.
Émission bi yee waa Sénégal.
RFM Matin, 8 heures jot na, xabaar yi ci wolof ci.
Nekkoon ci paju ci hôpital bu Fann, kenn ka di soxna su tolloon ci 78 at, ki ci des di góor gu tolloon ci 68 at. Ñu daal di fàttali ne ba fii ñuy wax ak yéen, Sénégal 1565 malade yoo xamante ni wér nañu péng, macha Allah, ci jàngoro ji ñu ngi fi ñu xayma, waaye junni yeneen yu tegal 559 ñu ngi ba tey ci bërëb yi nuy faje. Ci wàllu paju mi, bokk na ca maire bu Guédiawaye Aliou Sall, xamle na démb ni amee na jàngoro ji ginnaaw yi test ak soxnaam. Salif Sow ci leeral.
Xabaar boobu lu may dëggal la. Message bi lañu Aliou Sall envoyé. Moom ma nga nekkoon ci hôpital Dalal Jàmm, nekk ci dëkk bi nga xamante ni moom sax moom mooy maire bi lay. Aliou Sall dafa amee coronavirus talaata gi lañ ko xam ni soxnaam ni mu ko amee, ndaxte ci ay xabaar Aliou Sall ñaareelam bi moom moo ko wàll doomu jàngoro jile. Soxna sa xamal nañ ñu ne chauffeuram moom moo ko wàll. Ki ñu xamal xabaar yooyu kuy jege président AMS la, di Association des maires du Sénégal. Chauffeur ba moom dafa daw, kenn gisu ko. 2 fan a ngi nii la ñu xamal, ndaxte ba mu tàmbalee fa indi li nga xamante ni mooy yenn symptômes yi, gaañu dañ ne ko da ngay ñëw yóbbu la hôpital, ca la dawee. Am na ñi nga xamante ni ñoo jege Aliou Sall ci AMS gi ak it ca njaboot ga, defal nañ leen ay test, ñu ngi xaar résultat yi di xam ndax ñoom amee nañ doomu jàngoro ji am déet. Aliou Sall, ñu fàttali leen ne bésub Korite gi weesu julli siwul Géejawaay. Salif Sow, Géejawaay, ngir rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Salif, ñuy ñaan suñu borom wéral ko jàmm incha Allah, moom Aliou ak soxnaam, waaye it mbooloo maladie Sénégal ci jàngoro ji di coronavirus. Ñi nga xamante ne ñooy contact di nunu xayma ci wàllu woowu ba tey xeex week jàngoro ji, bokk na ci tout tànk muy gone yi Sénégal. Ñi nga xamante ni ñenn ci ñoom ña nga ca Fatick nag, jot nañu ay jumtukaay yoo xamante daal dina leen may ñu bañ a toog rek di banque yi dox ak yeneen, waaye am ci lu ñu yëngu di taxaw, muy ay kit tukkee ci UNICEF. Aminata Goudiaby.
Tout tànk yi ñoom itam dañuy yëg effet Covid 19 bi, jàngeetuñu te itam dañ leen di tëj ci biir kër yi, duñu génn dem di foy. Loolee nag UNICEF jàpp ne am na ci xale yoo xam ne mënuñoo supporter tëju bu ni mel. Moo tax nag ay kit yoo xam ne dañ ciy mën a jàng te itam di ci fo, ñu séddale ko ci 6 département yu nekk ci Sénégal. Fatick nag bokk ci. Koumba Wade moom mooy directrice de la promotion et de la protection des groupes vulnérables te nekk ci direction de l'action sociale.
Xale yi, boo xoolee ci yenn situation d'urgence yi, xale yi yenn généralement dañ leen di fàtte. Donc ñun dañoo def focus ci xale yooyu. Xale yi nag 2 la ba 17 ans. Donc am na ay kit yu nga xamante ne pour góor ñi la, am kit yoo xam ne ay pour jigéen ñi la. Loolu ci kit d'hygiène yi la. Mais boo xoolee ci kit yi nga xamante ne pour lu leen di occuper seen période de confinement bi, xool selon at yi, ñu ne 2 5 ans, kit yi moo leen lii moo leen mën a jàppale ci lu leen divertir. Ñu ne 6 ba 10 ans, lii moo leen mën a jàppale. 11 ba 17 ans, lii moo leen mën a jàppale.
Ci Fatick nag xale yu bëri jot nañ ci matériel bu ni mel. Préfet département bi di Demba Touré gis ne lu rafet la, ndaxte xale yi dañuy soxla lu ni mel.
Li ma comprendre ci seen ndimbal bi, ci xale yëpp la jëm. Ci cadre lutte contre Covid bi fii ci Fatick, dina am jeexital véritablement ci xeex bi ñuy xeex fii, jëmale ko ci préserver xale yi.
Ba tey nag ci protéger xale yi ci feebaru coronavirus bi, département bu Fatick nee ñu taalibe yi fi nekkoon delloo nañ ci lu tolloo ko 500 ca seen ay wayjur.
Maître daara yi aussi mënuñu confiner xale yi durant période mbas bi yëpp. Donc bi ñu waxtaanee ak pàcc yëpp daal, biñ ko commencé ak léegi fii ñu toll tey, département Fatick delloo na 500 talibé. Li des nag mi ngi toll ci 534, ñoom ñu nekk ci 24 daara.
Moom nag mu ne ñi fi des fi mu ne ñu ngi leen di suivre bu baax a baax, manqué wuñu daanaka dara. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Jërëjëf soxna Aminata. Kuréel tout tànk yi di Collectif des gouvernements scolaires bu Sénégal, ñoom mujj na noo nangu yooyu gune dellu ci classe yi 2 fan ci weeru juin. Ci njëlbeen dañoo lànkoon, waaye ci ndimbal ak ndaje seen digg ak coordination des parents d'élèves ak étudiants yu Sénégal, gune yi tegaat lépp ci suuf, di sàkku nag ñu gunge lépp nekk ubbiwaat ak i matuwaay yu leen di muccal ci jàngoro ji di coronavirus. Coordonnatrice nationale bi di seen porte parole bu boobee kuréel ak gouvernement scolaire yu Sénégal, ñu ci àndal Maguette Ba ak Abdou Diouf Junior.
Ñun meruñu woon, dañ doon yuuxu wax nit ñi pour ñu dégg ñu, te yaakaar nañ ni tey état Dégg nañu ministre bi, nit ñi invité nañ ko, laaj nañ ko ne ko gouvernement scolaire loo xam si ñoom, lu mu tontu mooy dinañ leen expliquer. Donc fu mu toll nii xam nañ ñu yuuxu nañ, wax nañ, dégg nañu, dara changé gul. Tant que ñun li ñu bëgg defaluñu ko, duñu dellu ci école yi. Bu manqué ñu toog suñu kër. Li nekkoon suñu sari mooy ñu yore kaaraange élève. Ndongo yi waruñoo jóge seen kër dem seen école wala jóge ci école dem seen kër sans que nga xam ne fii wóor na ne ñoom ànduñoo feebar. Donc li ñuy bañ moo ñu jëlee ko ca école ba baa ñu jëlee ko seen kër yóbbu ko te kenn xamul nu fa demee. Donc loolu lañ doon wax. Après beneen côté bi mooy ni nga xamante ne nañ war a mën a jeexalee année bi. Suñu jàng bi def nañ ay grève, def nañ confinement, loolu yëpp temps bi ñu perte nan lañ fas yéene def pour ñu mën ko rattraper. Bu ñu déggee ministre bi nee na lépp pare na pour ñu dem def ji baccalauréat, examen yi pare na, te ñun demaguñ sax école. Kon lan la ñuy tegal ci table bi pour ñu mën ko jàng, pour ñu dem ñu évaluer ñu ko? Donc loolu tamit beneen problème la. Bu ñu waxee ci nga xamante ne mooy école yi nga xamante ne si abri provisoire lañ nekk, ministre bi dafa ne mairie ñoo koy gérer. Ban mairie moo koy gérer ak mairie nan la koy gérer? Donc loolu tamit beneen question bu ñuy posé la. Ñun daal changé guñu avis tant que ne lépp matul duñ dem jàngi le 2 juin. Yaakaaruñ ne choix bu baax la.
Jàngalekat yi dëkk Ndakaaru nag ñoom daal di commencé, ñenn ci ñoom ci jàngale ci diwaan yeneen, commencé nañu daal di wutali foofe ci ndimbalu Sénégal Dem Dikk. Misaal gii di démb, ñenn ci ñoom ci Liberté 5 ñu nu fa daal di toxale yóbbu ci bërëb yi ñuy jàngale. Waaye anami demin wi, secrétaire général syndicat enseignant libre bu Sénégal, SELS authentique, rafetlu ko Abdou Fati.
Léegi laa jógee terminus su Liberté 5 pour dem taxawu sunu camarades yi nga xam ni dañu war a dem Njaareem, ñi war a dem Thiès. Li ñu mën a wax mooy vraiment rafetlu ñun mobilisation jàngalekat yi. Fi ñu doon xaaree kenn fekk ñu fa. Jàngalekat yi ñëw nañu en masse, respecté li ñu leen waxoon. Ba ñu ñëwee en masse nag si xeex boo xam ni sax du suñu xeex, parce que ñun suñu xeex mooy fexe ba nit ñi yokku xam-xam. Mais répondre nañu à l'appel de la nation. Ba ñu ñëwee nag foogoon nañu lépp matale na, mooy nguur gi am na matuwaay boo xam ni nguur gi nekk na nguur goo xam ne bu am fulla ak fayda, teg na dispositif yëpp nit ñi mën a voyager si jàmm ak salaam. Mais nag wax dëgg yàlla, waaw, commencement bi ne nit ñi dajaloo nañ fa, kenn xamul foo jëm, kenn xamul ban kaar ngay dugg. Même su dee sax heure bii may wax ak yéen, kaar yu bari dem nañu, yu Thiès yi presque kaar yëpp dem nañu, yu Diourbel yee si des. Waaw, war nañu xoolaat taxawaay bi. Ñun moom rendre hommage tamit jàngalekat yi, parce que fi ñu doon xaare yëpp kenn gisuñu fa. Mais nguur gi na jël ay responsabilités. Ëllëg lu su dara amee tamit na xëy na ñu xam ne nguur gi responsable, parce que nguur gi indi dajaloo, nguur gi indi impréparation si dispositif bi nga war a convoyer enseignants yi. Ñuy rafet njort ni yeneen jàngalekat yi war a dem si yeneen régions yi dañu gën a changer taxawaay bi pour nit ñi mun dem seen teeyu bakken, élèves yi dem, famille yi dem, jàngalekat yi dem, jàmm na ñooy.
Ñu des ak njàngale mi ak bërëb yenu koy defee, muy école yi ca Kolda. Fu ca bari am ndox amu fa, fa des ay wanag. Xayma gi di ci 645 daara foofe, 200 ya fa amunu ndox, 227 ya fa ni nu ko waxee ñàkkum wanag lanu fa nemmiku. Ñu dem Kolda ak Abdoulaye Diallo.
Li gën ko bare ci ndongoy daara yu diwaanu Kolda dinañu delluwaat l'école le 2 juin bi ñu dëgmal, fu ñenn ci ñoom di jànkonteel ak ay jafe-jafe yu tar ngir jot ci ndox mu sell. Ndaxte ci 645 daara yi fi nekk, 200 ci ñoom amuñu robinet wala teen, ak 227 amuñu wanax. Ci kaddu Mamadou Goudiaby, mooy ki fi jiite wàllu njàng ak ci njàngale mi ci diwaanu Kolda, loolu bi muy présenté rapport CRD de rentrée.
Loolu aussi préoccupation inspecteur d'académie la. Tey waxtaan nañ ko ak ñi nga xam ne ñoom ñooy les maires. Bu fekkente ne kenn mënul samp robinet ci temps yi, kenn mënul gas teen ci temps yi ci biir école, ñu fexe bés bu nekk mu am ndox ci école. Kooku dañ siy dugal population yi, communauté bi moom moo war a impliqué wu.
Ci 5000 ak lu teg mooy nombar jàngalekat yu diwaanu Kolda. Fi mu ne ni lu jege 2000 ci ñoom newuñu ci biir Kolda, waaye nguur gi jël na ay matuwaay ngir ñu ñibbisi.
Ne ni pour enseignants yi mi ngi tollu 1949 enseignants, pour élèves yi 75 hors de la région de Kolda. Fu mu ne nii ministère bi ak yeneen ministère ñoo nekk di toppatoo ñibbi si enseignants yooyu.
Ginnaaw pompe gi ñuy pompe l'école yi, masque yi ñu jëbal yi le daara, boole si raxasukaay yeeg thermoflash yeeg, ci wàllu matuwaay dañoo fas yéene ci biir daara bu ne tàggat fa ab jàngalekat buy xarañ ci wàllu coronavirus, ak ñu tànn benn néeg bi war a mën a doon ab néeg fi ñu mën a ber ab ndongo bi ñu njort ne dafa amee jàngoroy coronavirus. RFM Kolda, Abdoulaye Diallo.
Jërëjëf.
Jëf Abdoulaye. Lu jëm ci séddaleem dund gi nga xamante ni nguur gee ko baaxee njaboot yi loxo yi jotewul ginnaaw gi ci jamonoy corona gi nu ne Sénégal, ministre bi ñu dénk développement communautaire moom yore lii di kilifteefal séddale mi ne ña nga ca bu baax, ndax xayma gi mu ci joxe moom monsieur le ministre Mansour Faye mooy 100 yoo ci jël 79 séddale nañ ko. Nangu na ci wàllu wenn wi nag lenn ci yeexite ñeel app yenu jàppoon ci njëlbeen ca foofee mu ne ak jubbanti gën caa weex fi lekk ndorteelu weeru juin. Mu ko xamle jamono yi doon dalal comité bi nga xamante ni moom la ñu dénk lépp lu jëm ci wàllum suivi ñeel force Covid 19. Tardé gi ñeel séddaleem dund gi naam, waaye it ñàkk mën a dem ak yenn ci seeni ñooñ ca dëkk yenu fekk baax ngir bay waat moo waral kuréel ak baykat yi féete Saalum di aar sunu moomeel di yëglu bu nu sañoon kilifa yi daal di indi taxawu ak yombal ba ñenn ñi mën a dellu ci seeni dëkk bay. Ibrahima Diame.
Yéexaay bi ñu nemmeeku ci tàmbali lii di séddale ndimbal bi fii ci diwaanu Kaolack nag métti na lool ñi di waa mouvement Aar Sunu Moomeel. Bassirou Ba ak ay ñoñam di xamle ne nag askan wi ñu ngi bëgg a xaddi ndax sonn nañ, di samp ay laaj nag, di dénoncer rëq-rëq yi ci am, di interpeller nag ñi ci war a jublu.
Parce que produit yi dafa war a mat: ceeb la, dawlin la, suukar la, pat bi ak saabu. Il faut dem nag yooyu matul. Kon y a problème, ñun comprendre nañ bu baax. Mais nit ñi ñu ngi dee malgré ndimbal mi bariwul, matalewul, tànnin bi baaxul, mais dafa yéex.
Ci beneen wàllu, mouvement bi di ñaawlu itam dellusi bi nga xamante ne béykat yu bari bëgg nañ ko dellusi seen dëkk pour béy te mënuñ ko. Bassirou Ba jàpp ne jëwriñ ji yore wàllu mbéy mi moo leen ci jàppalewul ci lenn.
Li may wax mooy dafa ma am ay membre yu ma am. Ñeneen ñi ngi téye Mauritanie, ñeneen ñi ngi Dakar, ñeneen ñi ngi feneen ñu téye, mais mënuñu dem pour bay ji, pour ruuji ji. Kooku bu ci wum ñëwee lu mu koy defee? Am na noonu la amee ñeneen ñoo xam ne ñun ñoo moom seeni kër war a bay lu yaatu, mais ñoom ak seen njaboot ñu ngi leen téye, ñu ngi kidnappé wala ñu ngi leen téye ci dëkk yi, mënuñu dem. Loolu bu amee, pour man ministre bii moo waroon toog tey di organiser wu moom ak ministre bi yor transport ak intérieur, naka la ñuy def, ban stratégie la ñuy def ba ñun ñi nga xam ne ñooy baykat ñi ñëw Russie. Mais déggoo benn yoon ñu wax ci.
Lu jëm nag ci wàllu luuma yi nga xamante ne autorisé nañ leen pour ñu ubbiwaat, waa mouvement Aar Sunu Moomeel gis ne ba tey changé gul dara ci dundunu askan wi, rawatina ci seen wàllu koom, ndax ay contrôle yu bari ak mesure yi nga xamante ni kilifa yi nekk ci gox-goxaan yi jël nañ ko te ñuy gàllankoor lool dem ak dikk askan wi nekk ci biir àll bi. Ibrahima Diame, Kaolack, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Ibrahima. Ñu doon dikkaat ak yéen ci li nga xamante ni moo fi xew nag, réero ci wàllum suuf diggante Oussouye ak Djikomol, ba ci yooyu jamono sax am ca ku amoon ni gañu ci benn balab fital. Ñaari gox yi ñu fàttali ni la ñuy xëccoo foofu ci diwaanu Ziguinchor mooy domaine communautaire bi di Diouwa. ONG catholique bi di Relief Service nag taxaw na ca ngir dox ca tànki jàmm laata lambay di ñaaw. Lamine Ba ci leeral.
Ginnaaw bu ñu seetloo coow lu bëri yi nga xam ne mooy dox jamono ji diggante Oussouye ak Djikomol, mu tukkee ci xëccoo suuf di domaine communautaire bi Jihwa, Catholic Relief Service sol na ay dàllam ngir dox tànk jàmm diggante ñaari pàcc yi balaa musiba di ci juddu. Ismaïla Diatta moom mooy responsable CRS ci bët saalum réew mi.
Il faut que nit ñi mën a toog waxtaan. Ñun dinañ ci kontaan torop, mën a jàppale population yi, parce que ñoom ñoo war a saafara problème bi, du ñun. Ñu waxtaan bu ñu am juboo. Tey nii su may woot mooy woo population yi, woo kilifa yi, woo kilifa diine yi, woo kilifa cosaan ñoo xam ne ñu ngi fii ci dëkk bi, ñu gën ci jàpp pour problème bi mën a saafara ba faw.
Pexe yooyu nga xam ne CRS fas na ko yéene amal, lim ci jublu mooy boole communes yi nga xam ne ñoo wër Oussouye ak Mlomp. Bëgg nañ leen a soññ ñoom it ñu dugal seen loxo ci wutum jàmm ji. Mu ngi mel ni commune bu Oukout, maire ba rafetlu ko, Insa Hemban lay wuyoo.
Problème suuf, problème bu doy waar. Léegi lan moo ñu génnal ci loolu? Nangu toog waxtaan diggante, xam naa ne booba dinañu trouver solution. Parce que problème suuf daal, comme ni ñu koy xamee, du problème bu tuuti, problème lu rëy la.
Préfet bu Oussouye di Ibrahima Ismaïla Ndiaye di xaare bu baax a baax ay résultats ci initiative bi nga xam ne tukki na ci CRS.
Léegi population département aussi miin nañ leen, parce que jot nañ fi liggéey liggéey bu am solo boo xam ni marqué na population yi. Population yi jox am une appréciation très positive par rapport ak li ñu jot def. Ñun autorité aussi ñu ngi lëkkaloog ñoom, ñu ngi waxtaan ak ñoom, ñu ngi partagé seen liggéey, ñu ngi rafetlu aussi seen liggéey.
Li nga xam ne jiitu na ci liggéey bi nañ ko door ci ay fan yu néew. CRS bëggoon tàmbale woote jàmm balaa moo jublu ci ay ndaje yu yaa yi nga xam ne ñaari pàcc yi nañ ko fekkee. Lamine Ba, Ziguinchor, rajo Futurs Médias.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ñu yegg seeg yéen ci coronavirus ak Mamadou Coro News, ngeen baal ma, mooy tolluwaayu jàngoro ji di coronavirus ci àddina, Sénégal nga ca ak Mamadou Amar Ndione.
Société minière bu Afrique du Sud Anglo Gold Ashanti tëj nay buntam ci mine bu Phnom Penh nekk ca bët gànnaaru réew ma. Dimanche bi passé la def li ni mel. Li ko waral mooy 164 employé ñoo am coronavirus. Muy wane nag ne dëkk bi di Afrique du Sud mooy dëkk bi gën a loru ci Afrique, ndax 23 yu toftal 615, 23 615 ñoo amee jàngoro ji. Ci loolu 481, maanaam 481 ñoo ci faatu. Président bi di Cyril Ramaphosa moom nag, donte sax mbir mi doy na waar foofu li, daan nay andi ak woyofal ci dogal yi nga xam ne jël nañu ko. 1er juin bi ñu dëkkmal, couvre-feu bi dañ koy dindi, école yi ñu ubbiwaat ko, yenn ci ay barab ñuy jënd ak jaay naka noonu, waaye nag restaurant yi, bar yi. 283 mooy dëkk bi ëppal lim ci ñi faatu ci Afrique. Ñaareelu dëkk bi nga xam ne moo ëppal lim ci ñi amee jàngoro ji mooy tamit Égypte googule, ndax toll nañ ci 17 967, 17 yu toftal 967 ay cas positif. Ci limub ñi faatu, Nigéria am na ci doole, 233, 233 la faatule ci 8068 cas, 8000 yu toftal 68. Maroc 202, 202 ci ay nit ñu faatu ci 7556 cas, 7000 yu toftal 505 la ñàkkle 170. Jegeñaale Sénégal bi gën a loru ci coronavirus Mali la, ndax 70 nit ñoo ñàkk seen bakkan ci 1077, 1077 ñu amee jàngoro ji. Topp ci Guinée Conakry, 20 nit ñoo ñàkk seen bakkan ci 3200 yu toftal 275, 3275 ñu amee jàngoro ji. Mauritanie ñoom 9 nit la ñàkkle ci 262 cas, 262. Guinée Bissau 7 nit ñoo fa faatu ci 1000 yu toftal 178, 1178 infection. Cap-Vert ñetti nit ñoo ci ñàkk seen bakkan ci 390, 390. Dëkk bi nga xam ne nag moo gën a néewle lim ñi faatu, gën a néewle tamit ñi amee jàngoro ji, Gambie la, benn nit moo fa faatu, 25 kot ñoo fa amee jàngoro ji. Sénégal ni ki démb fësal na 37eelu nit bi ñàkk bakkanam ci coronavirus. Contamination yi mu ngi yokku, fi mu toll nii toll na ci 3161, 3161 cas. Mbas moomu di wéy ci àdduna bi dal na fi mu toll nii 5 million yu toftal 500 048 yu toftal 986, 5 538 986 ñoo amee jàngoro ci àdduna bi. Ci loolu 347 886, 347 yu toftal 986, 347 886 mujj ñu leen di soowee. Fan yi nag OMS di kuréel gi mag gi yëngatu ci wàllu wér-gu-yaram ñaax na ñu def ndànk ci chloroquine bi ak hydroxychloroquine bi nga xam ne moom la ñuy faje wopp yi. Jamono jooju Amérique latine mu ngi ci ay jafe-jafe yu tar fi mu toll nii, feebar bi fa la gën a wulee ñaay. Boo seetloo Brésil nekk na dëkk bi nga xam ne moo ëppali lim ñi faatu ca foofule, ndax toll nañ ci 23 473, 23 000 yu toftal 473, 374 898 ñoo amee jàngoro ji, maanaam 300 074 yu toftal 998. Beneen dëkk ci Amérique latine bu nekk ci ay jafe-jafe Pérou la, ñu ngi ci 3629, 3629 ñoo xam ne ñàkk nañ seen bakkan. Virus bi tamit di lëmbee Amérique du Nord, rawatina ca États-Unis nga xam ne ba léegi nii ci wàllu chiffre moom kenn dabagu ko ci coronavirus. 1 672 714 cas, 1 million yu toftal 600 072 yu toftal 714 ñoo amee jàngoro ji. 98 636 ñoo ci ñàkk seen bakkan, 98 000 yu toftal 636. Ca Amérique moom mbas mi mu nga fay wàññeeku. Ca Royaume-Uni, Italie, Espagne ak li ñu am ci ab lim mu ngi wàññeeku saa su ne buñ ko méngaleeg weeru avril bi passé. Fi la ñuy yem ci Coro News, ñu leen di gërëm bu baax ci teewlu bi.
Jërëjëf Mamadou Amar Ndione. Ñu ànd léegi ak soxna Anna Rocha ci chronique culture.